Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëw ci benn tomb bu gàtt rek, muy suñu mbokk moom nga xam ni moom baaxoo na nag léegi saa yu ñu waxee rek mu wax musiba. Te nag jàpp naa ne war na mallu bu baax. Mallu mooy moytu, moytu boppam, ndax nag bëgg coow akum riir baaxul ci doomu aadama, baaxul ci doomu aadama. Bi nga xamee ne wax nañ fi dañuy tëj jàkka yeeg jumaa yi, moom position ba mu jël daanaka da caa xaw a wéet. Su amee benn wala ñaari nit yu wax safaan ànd ak moom ca loola, du ko weesu. Te dafa am loo xam ne lii, su fekkee ne da nga dem ba di ko défendre, da ngay indi aaya alquran boo xam ne bii ci ngay sukkandiku wax ko nit ñi ñu dégg ko, wala nga indi xadis benn doon donke, même bu doon daayif sax, nga indil ko nit ñi pour ne man ci lii laa sukkandiku pour loolu bañ a am. Waaye gis nga ñàkk julli ci jàkka yi, wala boog ñu ne ñàkk julli jumaa ci jàkka yi, wala yooyu coow loolu, ñi nga xam ni ñoo ko saxal ñoo ëpp argument ci alquran ak sunna que ñi wax leneen. Loolu kenn mënu ko dindi. Ñi wax leneen waxi jàkka yi ñooy ñaanukaayu Yàlla, jàkka yi ñooy mani jullit ñaanam yi gën a intense, yi gën a xóot, defew ko ci jàkka. Ñaanam yi gën a xóot, yi gën a mucc ayib, julleem yi gën a amu yaakaar, defew ko daanaka ci jàkka. Parce que fa muy teewloo guddi jóg boo xam ne bii amul seede, wéetal sa borom ci waxtu yoo xam ne yii kenn seedew ko, dellu tëddaat ci sa lal, loola ku xam daraja ja, alquran wax na ko, xadis wax na ci. Kon bërëbu ñaanukaay ci jullit du yem foo xam ne fii gën ngaa bari ci bëccëg bi, soo wàññi woon la nga fa def matul 50 minutes, 10 minutes ci biir jàkka ju ne, waxtu julli wu ne maximum 10 minutes nga fay def daanaka 50 minutes bokkul ak nag li ci des. Kon yaakaar naa ne jullit su fekkee ne jàkka yi ñooy ñaanukaayam, kon nga ne ñaanam gàtt na. Ab jullit bu nekkee ci ay jafe-jafe warul jël ne jàkka yi mooy ñaanukaayam, déedéet. Kër Yàlla la, kenn mënu ko nattable te moo ko waxal boppam. Waaye nag dafa am situation yoo xam ni su fekkee ne dañ ci nekk di werante, lenn képp moo ñu mën a delloowaat. Yàlla moo ko waxoon ci alxuraan: bu ngeen di werante ci mbir, delloo leen ko ci Yàlla ak bu yonentam, mooy delloo leen ko ci alxuraan ak hadis. Foofu mooy dem départager nit ñi. Waaye jortu naag, foog naag, gis naag, sama xalaat ak loolu du régler mbir mi. Te ñi nga xam ni ñoom ñoo wax ne dañoo toll ci war koo tëj, ñooñu donte sax fi mu ne tëj bi la Yàlla xam doy na, ndax ñi ngi julli julli ji julli yi juróom, ña nga fay wasifa, di fa def leneen ak leneen. Kon ba tey on n'est pas sorti de l'auberge. Waaye nag li am solo mooy fekk mbooloo taxaw fii, nga démarqué wu taxaw fële te indi woo argument bu tax nga mën a démarqué wu. Loolu itam ku ko def yaa may sa bopp coow, may sa bopp riir. Loo ca dégg nag da nga koy assumer. Bu ko defee nag mbokk yi, ñuy moytu nag di indi luy féewale suñu xol yi, di soosale suñu xol yi. Loolu ci jamono ji ñu toll soxla nañu leneen lu ko ëpp valeur lu dul loolu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.